Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Loolu rek la ñu am, dama ko doon rendre hommage, dëgg neexul. Di leen nuyu, waa di leen wax ne leen lu formidable laa yeewoo, tubaarikàlla, lu neex, lu doy waar. Waaw, liggéey ci jàmm, ñëw ci jàmm, maa ngi nii toog def petit café di bàyyeeku ci canapé bi, dëgg neexul. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Yaa ngi dégg kooku naan ma du Arbeitsflieger oder du weiss égal. Ay waay, man te ngeen ma bàyyi sama liggéey bi ngeen di lijjanti. Xam ngeen lu bon, xëy tëdd rek nelaw, waaye en tout cas maa ngi xëy di jóg rek di dem. Ah, kon alhamdulilah, li may liggéey amal leen benn importance. En tout cas maa ngi ñaq, sama ñaq laay dunde, maa ngi dem di sonn, di liggéey, di faj samay soxla. Maa fait merci beaucoup, c'est ça le plus important. En tout cas mënoon naa tëdd di nax nit ñi, wala may dem di liggéeyloo nit ñi, di dund ci seen kaw, genre truc yooyu. Mais en tout cas sama liggéey bi xeebu ma ko, du dëgg. Waaw, mu ngi noonu rek. Waa nit bëgg na liggéey, amul liggéey. Am na ñoo xam fu ñu liggéey ñu dàq leen. Sant Yàlla, mu ngi noonu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. J'espère que yéen ñëpp ci jàmm. Maa ngi nuyu sama waa tim maa fa yàpp. Merci beaucoup, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waa man nag problème mu bébé Binta bi moo tax ma taal sama live fi, parce que man yëguma ko woon. Bi ma xëyee laa ko yëg. Waaw, bi ma xëyee laa ko yëg. Ay problème mu Amina Poté ak Malick Naar, loolu jeex na. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu bàyyi nañ ko suñu ginnaaw. Waaw, loolu man dootuma ci waxati, dootuma ci laay fati, parce que defe naa ni ah problème bi jeex na, mu ngi noonu. Kon problème mu bébé Binta bi moom laa comprendre, man moom laa comprendre. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, affaire bi bi ma déggee dagg-dagg yi, man dama tiit. Wax dëgg Yàlla dama choqué wu, parce que man yëguma ko woon, yëguma ko woon. Te ngeen a bàyyi tonton Kali mi ngeen fii la mentionné. Bëgg leen jàmm. Ah, Yàlla baax na, jàmm dellu si na Casamance, tout est en ordre parfait. Léegi lan la bëgg ngeen kaa de? Ah, kaa boobu jeex na nag, kaa boobu jeex na, c'est terminé. Bu leen fi sulliwaat di fi indi ay wax. Waaw, mu ngi noonu. Léegi kii naan wal Adamo, lu tax may woo Adamo pour lan? Non, man dama dégg mu ne Jaari Ba mooy yaayam, te man dafa am sama benn umpaañ boo xam ne dafa am rakk bu tudd Jaari Ba. Jaari Ba moom dëkkul Kolda. Ah, xaw ma, lijjantil leen ma yaayam boobu ndax nekkul waa Kolda ba pare, parce que man dafa am sama umpaañ boo xamante ne ah foofu la dëkk. Non, damay laaj, man damaa am sama umpaañ bu tudd Métu Ba, Métu Ba, te dafa am sëram bu tudd Jaari Ba. Xaw ma nag du moom. Kër Masaar, mais nekkul waa Kolda. Jaari Ba moom amul sër bu tudd Métu Ba. Kon du moom, dëkkul Kolda. Non, waxuma ne Kolda la dëkk, mais est-ce que nekkul waa Kolda daal d'origine am? Am na sër, ndax amul sër bu tudd Métu Ba? Non, du Kolda. Yaayam Maroc lay vivre. Waa léegi du ngeen yéeg ngeen expliquer ma problème bi ni mu demee. Man comprendre ma, man damaa mel ni ku nekk ci gént. Mu ngi Maroc actuellement. Léegi affaire bi nan la demee? Man dama xëy gis ñëpp di taf bébé Binta. Yéen xam ngeen ne démb ci guerre bi ñu nekkoon, guerre bi dafa metti. Guerru démb bi moo taxoon moo ngi noonu. Man seetaanuma ko. Ku mën a expliquer na yéeg mu expliquer ñu comprendre, parce que tamit dama gis ñëpp di ko taf te man comprendre ma, xaw ma li xew. Ah, te bébé Binta tamit xaw ma li xew.
Ku maîtriser na ñëw ñu wax ñu jàppale ko, parce que suñu rakk la. Lu xew? Dama gis rek ñëpp di ko taf. Wàccal ci suuf to naka topp kaa ak yor doom. Man lii moom mbaa jàmm la? Ah, Yàlla baax na. Adja, maa ngi lay nuyu.
Kok si loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm? Waaye yow, affaire bi moom nan la demee? Man comprendre ma.
Man daal bi ma yeewoo dagg-daggee di gis naa ko comme ni ko ñëpp gisee. Mais femme yi, Rox, xam nga lan ngay gën a wax soo comprendre cas bi? Ah, dañu war a bàyyi bu xale yi nekkee ci situation bu mettee, doo tee, doo yor, doo lijjanti ba mu ne ci situation nga koy perturber. Loolu la ñu war a bàyyi.
Ah, man xam
Parce que yow nga
Man comprendre ma.
Xale bi, xam nga, man si li ma comprendre bokk, jeunesse am dañ ko violé woon, comprendre nga, mu abandonné xale bi, xale bi am ku ko yor, yor bu rafet, macha Allah, ba mu màgg nii ba tekki ba normal, nga jóge fële si taa bi ñëw ne carrément sa doom la, da nga koy jëlaat. Yooyu la ñu war a bàyyi, dañ waxante dëgg. Man de loolu laa si comprendre, dama xamul nag yow dagga-daggay loo ci liir.
Moom def nuyu naa la.
Chéri, ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Soi-disant yaayu bébé Binta bi dañu ko violé woon.
Oh.
Dañ ko violé, yaayam ci boppam da koo sànni ne juru ko, bokkul ci ay doom. Yaayu bébé Binta ci boppam muy Ayta Ndiir moo ko jël yóbbu hôpital, toppatoo ko, def li war ci moom. Doom juddu ci muy bébé Binta, mu jël ko may ko ko. Ba mu ko mayee, dafa dégager ay responsabilités am yépp. Yaayu bébé Binta moo jël engagement yor xale bi.
Kan mooy defal ndànk, bébé Binta la ci boppam wala luy loolu?
Yaayu bébé Binta ki soi-disant yaayam bi génn ne mooy yaayam.
Waa.
Moom lañu violé woon.
Waa, léegi doom ji juddu nekk bébé Binta.
Doom ji juddu ci doon bébé Binta.
Waa.
Ba ñu ko violé, maamu bébé Binta dafa ne woon maama, maanaam ki ñu violé, yaayam bi ñu violé yaayam.
Yaayam, waa.
Daf ko ne moom jurutu ko, genre dàq ko këram daal, génnee ko.
Da koo Waaw.
Bi mu ko génnee. Bi mu ko génnee, yaayu bébé Binta adoptifam, ki ko adopté.
Waaw.
Muy Ndiir, moo ko fat yóbbu ko hôpital, toppatoo ko, def li war ci moom ba doom juddu ci muy bébé Binta.
moom moo ko
Mu dégager ay responsabilité, may ko ko dem. Yaayam muy Ayta Ndiir ki yor bébé Binta nii moo ko yor, yar ko. Man ni nga may gisee nii, xaritu bébé Binta laa, ñoo bokk koñ Kër Massar fii laa dëkk. Maag bébé Binta ñoo bokk école di ànd.
Waaye nag nit ñaa ngi naan noonoo de, nit ñi nee nañ c'est pas comme ça.
Bien si, bien sûr, yaayu bébé Binta ci boppam ni ma ko expliqué nii noonu la ko expliqué. Bébé Binta demee ba ñu war koo takk. Bébé Binta demee ba ñu war koo takk, si la yaay ji génn lii andi coow li, mais da war dañ ko waroon a wax.
Kan moo am écho bi? Adja, tëjal, da nga am écho. Waa.
Biñ takkee bébé Binta si la yaay ji génn ne war dañ ko waroon a wax, waxuñu ko ko. Waaw, doomam la, moo ko jur, papaam la ak nangam nangam la. Moo tax ki yéeg nii sànq ne dañoo war a bàyyi mayee seen doom yi, dégager seen responsabilité. Bu xale bi demee ba tedd wala xale bi dem ba ñu war koo takk, mu génn naan nangoo jur mais.
Chéri, tëjal élément ñëw. Élément, ci loo nekk?
Waaw, maa ngi fi, tata.
Yaa ngi ci jàmm? Lu bees?
Maa ngi sant Yàlla. Démb maa ngi woon si live Adamo bi.
Ah, ok.
Démb Adamo bi mu wooyee kii, bi mu wooyee Ayta Ndiir. Ayta Ndiir dani yaay bébé Binta da doon génn seen kër di fàq di taxawaalu.
Oh.
Léegi un jour ñëw, un jour am ku ko tëddee, violé ko, sànni ko si station Kër Massar bi.
Waay.
Yaa ngi dégg? Nee na après moom moo ko récupéré, yóbbu ko hôpital. Biñ ko xoolee gis ne da see jëlee ëmb. Ayta Ndiir mooy wax de, parce que maa ngi woon si live bi di dégg. Mu ni bi mu si jëlee ëmb, après mu téye ko këram, yor ko, yor ko. Moom moo yor yaayu bébé Binta, moo ko doon toppatoo. Nee na bi femme bi amee doom si bébé Binta, jël ko jox ko, daal ni ko soxlawuma ko. Nee na bi xale bi commencé màgg ba dem ba commencé jàng bay def examen, nee na yaay bébé Binta ànd ak benn xale bu góor dikk si moom ni ko kii mooy papa bébé Binta. Mais nee na papa bébé Binta kenn xamu ko.
Mais mère bi moo dem jëli benn xale bu góor, dikk ni ko kii mooy papaam. Nee na après si nañ jëlee kayitu bébé Binta yi, daa koy defar, jox ko pour mu defee examen. Léegi nee na ñuy dem, ñuy dem, ñuy dem, mais jeunesse su xale bi, yaay ja nangootu koo faale, nangootu koo lijjanti. Nee na bi ñu demee ba xale bi di bëgganteeg Fàllu, nee na mu woo ko, wax ko. Nee na yaay ja ni ko sama yoon nekku si. Nee na mu ni bébé Binta wax nga ko sa yaay? Mu ne ko sama yaay damaa bloqué. Léegi ay tandiir ni après moom da ko doon jéem a woowaat, fekk mère bi da koo bloqué moom tamit, bloqué jëkkëram. Léegi mu ni bi takk gi amee nag, ba mu xam ni takk gi am na, dara desul lu dul pour ñu teral doomam, teral ko moom. Nee na mère bi ñëwaat ni ko takk gi yëguma ko. Ah, léegi bébé Binta moom dina xam ni man maa yaayam, man maa ko jur, dina ko yàq ba kenn du ko nawloo si dëkk bi.
Ok.
Démb ay tandiir loolu expliqué si live Adamo. Léegi nag après man, après si laa génnee foofu, dikkaat dugg sa live, di continuer sa live bi moo doon suivre. Est-ce que comprendre nga li may expliqué? Allo?
Dafa nekk au téléphone, day communiquer.
Élément.
Ah, ok.
Waa élément.
Waaw, léegi.
Comprendre na.
Léegi maanaam yaay bébé Binta si boppam.
Waa.
Bi mu wasinee si xale bi, da koo jël jox ko Ayta Ndiir, daal ni ko bëgguma.
Ayta Ndiir moom dëkkandoom la kese, bokkuñu dara.
Non, maanaam Ayta Ndiir moom si li mu expliqué, moo boo déggee explication bi, maanaam moom moo yoroon yaay bébé Binta biñ ko violé. Moo ko doon toppatoo ba ni mu amee doom si bébé Binta. Léegi mu jël xale bi daa ko koy may. Maanaam boo dee xool sëram la daal, parce que yaay bébé Binta am na beneen sëram bu nekk Maroc. Kooku moo Adamo démb. Adamo nee na bi ko sër bi wooyee di yàq deru bébé Binta tamit, da koo saaga, coupé ko. Adamo loolu la wax Ayta Ndiir. Léegi Ayta Ndiir nee na bi mu téyee xale bi di ko élevé ba xale bi màgg, mu dugal ko école ak yëpp ba des lu def examen, nee na yaay bébé Binta dikk ànd ak beneen xale bu góor, daal ne ko kii mooy papaam. Ayta ni ko ah, mu ni ko waaw. Nee na biñ demee dem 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 ba bébé Binta commencé bëgganteeg Fàllu, nee na mu woo ko, wax ko, mu ne ko sama yoon nekku si. Nee na yaay bébé Binta ni ko sama yoon nekku si buy bëggante ak bu bëggantewul. Léegi mu dem ba dem ba des lu dul nag mariage, def xew beeg yooyu. Nee na mu génn commencé yàq deru doom ji.
Ok.
Voilà.
Man mii sax am na ku ma woo léegi ne ma xaw ma damay paas yaay bébé Binta téléphone, benn numéro Maroc. Xaaral, xaar leen. Waaw, mu ngi nii léegi. Yaayu bébé Binta moom moo may woo nii, jaari mu ngi nii ci appel bi. Jaari, ci loo ne?
Rox, ça va, maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm? Naka Maroc, mu ngi ne?
Ça va, alhamdulilah.
Ah, man ka démb dama doon live, man yëguma lu dëkk bi di xew, ma gis rek xëy fekk ñëpp dagg dugal te comprendre ma man affaire yi nan la demee. Comme Yàlla def na nga nekk ndeyu mbili gi kay, ah, doo ñu expliquer ñu comprendre.
Ah, man de Rox, man yëf yi comme ni mu bette noonu la ma bettee.
Parce que sama grande sœur bu nekk Paris, moom laa doon waxal. Xaritam nag moo génnee lii, moo génnee sama problème. Yaa ngi dégg, xaritam moo génnee sama problème. Tey kooku moo lijjanti numéro Adamo, moo lijjanti numéro xale bu góor boobu nekk Touba, xaw ma nu mu tudd, te muy sàngoo dara yi.
Engagé.
Léegi kooku ba, waaw, ba mu woowee xale bu góor boobu, wax ak moom ba pare.
Lëx-lëx.
Sama waa lëx-lëx, te muy sàngoo dara yi te mu ñuul. Léegi ba mu ko woowee, wax ak moom ba pare, kooku woo ma, sama xaritu mag bi woo ma ne ma woo naa Adamo, woo naa Adamo, wax naa ak moom. Dama tiit ba ne ko: "Ban Adamo nga woo?" Mu ne ma Adamo mel na woo naa ko ba di jënd naa numéro am ci lëx-lëx. Ma ne ko tooñ nga ma, waroo woon woo Adamo, parce que Adamo aw ma dara lu ma koy wax man ci sama vie. Sama vie, sama vie la, mais du ma lijjanti sama vie sur internet. Tooñ nga ma. Léegi nag ma tiit, ma ne ko yónnee ma numéro Adamo ak numéro lëx la. Yaa ngi dégg? Ma woo numéro, mu yónnee ma numéro lëx la, ma woo ko. Léegi ba mu yónnee numéro lëx la, ma woo ko, ma jaaxle, xaw ma la lay wax. Ma ne ko lëx la, mu ne ma ah. Ma ne ko waa ji la woo, man yónniwu ma ko. Waa ji la woo dafa jóg pour yàq, te waa ji jëf-jëf ji, bàyyi naa ko ak Yàlla. Yal na ma Yàlla atte ak moom, parce que man sama vie aw ma lenn lu ma ciy wax Adama.
Waa léegi jaari.
Binta, man maa ko jur.
Jaari, waaw, man dama bëgg a xam que nii ba pare ma laaj la ba pare, yow nekkoo waa Kolda?
Déedéet.
Ah ok, kon dama la jaawale ak beneen jaari ba, dama am umpaañ bu tudd jaari ba. Léegi affaire bi nan la demee? Yow bébé Binta, yow yaa nekk yaayam normal, original. Waa léegi problème bi nan la demee ba tey mu indi problème nii?
Problème bi tey nu mu demee, maak bébé Binta, diggante ndey ak doom dañuy jote, du dëgg? Parce que mënoo wax ne yow da ngay dund ci àddina doo jote ak sa yaay, wala doo xuloo ak sa yaay, wala doo xuloo ak sa papa. Da ngeen di jàppante. Léeg-léeg maak bébé Binta dañuy jàppante ba taxaw. Léegi nag man am naa sama doom, am naa droit sama doom def ma lu ma métti, ma koy punir, di ko yar, ma bloqué ko. Yaa ngi dégg? Ma bloqué ko ba benn jour sama grande sœur bi yor bébé Binta, ma woo ko moom tamit, ma fekk mu bloqué ma pour mu wax ak bébé Binta na ma bàyyi yi may def. Yaa ngi dégg? Ma fekk kooku tamit bloqué ma, ma toog ba benn jour Ayta, ma toog, Ayta bind ma kuku, ma tiit, ma ne Ayta lan la ma bindee kuku?
Kuy kooku noonu? Kan mooy Ayta?
Ayta moo ne ki yar, ki yar. Ki yar
Ah Binta, waaw, moo nekk Ayta Ndiir. Kooku moom bokkoo ak moom dara?
Déedéet. Kooku dama doon liggéey ci moom rek.
Ah, da nga doon liggéey jànk ci moom.
Waaw, mu yor ma nag yor bu rafet. Sama yaay nag bu muy dund mu ne ko may naa la ko, may naa la ko, bu deewee suulal ba pare nga dog ma wax. Ay yaxam laa la laaj. Yaa ngi dégg? Léegi ma jotee ak Binta, ma woo Ayta, fekk Ayta bloqué ma. Mu peut-être muy jàppale bébé Binta ba benn jour mu débloqué ma fii, bind ma kuku, ma tiit, ma dem ba ni di ko woo, ma ne déedéet, bu ma ko woo, naa bàyyi. Mais comme doom la sama, mu ngi yor sama doom, xaw ma lan moo dal sama doom, ma ne ah, naa ko woo rek. Ma ne ko yow fan yëpp danga maa bloqué, lu tax nga bloqué ma? Mu ne ma déedéet, bloqué ko ma la de, sama sët bi ci kër gi moo la bloqué. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko amul problème. Ñu waxtaan, tooñante bi ci yàgg, parce que man boo ma fekkee ak moom comme sët ak maam, boo ma fekkee ak Ayta comme sët ak maam, sama mag la, mais dama ko yab, lu ne laa koy wax. Léegi mu ne ma dama bëggoon ñu waxtaan. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma bébé Binta de luñ jiig njaag, yow yaay njaag, parce que yow yaay yaayam. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma déglu ko, déglu ko, mu wax ba pare, mu ne ma waaw, ñoom famille Fallou dañ fiy indi premier cadeau. Waaw, léegi nag ma ne woo naa diw, woo naa diw, woo naa diw, ma ne xaaral ma woo la, parce que peut-être xam naa lii xew, man xam naa lii xew. Ma ne ko Ayta, mu ne ma ne ko nga baal ma de, bébé Binta yow yaay yaayam.
Mais man maa ngi ci sama jàmm, maa ngi ci sama sutura. Bébé Binta, loo def baax na. Sama tur nag, dimbali ma rek bu mu fa jóg, parce que man xam naa li may daw. Xëy na li may daw man mënuma ko wax ci internet. Xëy na bis bu ñu wéetoon dinaa la wax man li ma doon daw, lu tax ma ne ko sama tur bu mu fa jóg. Mais bébé Binta, Roxu, juruma ko beddi ko, juruma ko sànni ko, juruma ko sànni ko. Dama ko jur, ma teg ko ci loxo yu wóor, ma teg ko ci loxo yu siir, parce que bu ma doon jur sama doom di ko abandonné, ba ma ko ëmbee laa ko yàq, wala ba ma ko wasinee, man ak moom tundung ñu tëdd ci lalu hôpital bi, ci laa koy yàq, ci laa koy xoj mu dee. Mais damaa yor sama doom, ma bañ sama doom tumuranke. Sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na, aw ma ku ma taxaw. Ma bañ sama doom yàqu, ma bañ sama doom sonn ci àddina, ma jël sama doom joxe ko ci loxo yu wóor, ci loxo yu siir. Mais teggiwuma sama doom ci samay bët, teggiwuma sama doom ci samay tànk, teggiwuma sama doom ci samay nopp, parce que dama ëmb 9 weer, benn bés xaw maa ñëw yóbbu laaxira. Rox, man àdduna du yàgg yàgg ba ma weer sama doom. Adamo dañ ko woo wax ko, te kii woo Adamo sama xaritu mag la, sama mag laa doon waxal, mu jël samay wax yóbbu ko. Man Adamo ba ma woowee, Adamo may ma fu ma waxee. Su ma paree audio yi ma wax ak Adamo yëpp dinaa la ko transférer, Rox. Mais Adamo may ma fu ma waxee. Adamo dama wax, Adamo ba mu woowee gaayan bi, dafa woo bébé Binta, waaxu ko. Te ni mu waaxoo bébé Binta, keneen ku mu nekkoon yow nga réagir, parce que dana ko sa yaay woo na ma, sa yaay wax na ma lii, sa yaay wax na ma lee. Te barke yonent Yàlla Muhammad, musuma woo Adamo. Rox, man Adamo du ma ko sax seetaan. Man xaw ma sax lii di Adamo, man abonné wu ma ci moom, xaw ma sax lii jëm ci biiru TikTok wala internet. Aw ma Facebook, aw ma Instagram, aw ma dara. Lépp maa ngi sàmm sama image doom. Mënoon naa dund ba dee, kenn du xam sama doom, parce que problème yi yàgg na te nit musu ko xam, Rox. Mais Adamo ak Omar tey ñu xaawi sama sutura, sama sutura doom. Mais sama mag bi, li ma waxal yëpp baal naa ko. Man fàq man laa, man dañ ma violé, sànni ma ci mbedd, amul benn problème, man baal naa ko. Mais man xaslu wu ma de, sama doom la xaslu. Tey Binta mi muy tax muy ngaf nga fi di xeex, di dóor, di dàqante, Binta la xaslu. Tas tey Binta day sëy, Binta nekk ak ay nawleem ci TikTok bi. Tey ku xuloog Binta ñaari yoon, benn yoon di nga ko xasee. Te Binta duñ ko jur fi ñu ko war a juree, yar ko fi ñu ko yar yi war a yaree. Mais Rox, Adamo duma ko baal ba ñuy jéggi siraat, moom ak Omar.
Kuy kooku? Kan mooy Omar?
Su ma may Omar moo nekk kii xaw kii ba may wax ak sama mag, ba may wax ak sama mag bu jigéen. Omar mi génnee wax ci moom mooy Omar. Rox, Binta tuxul, Rox, Binta naanul, Binta cagatuwul, Binta deful lu bon. Rox, man mii tey boo ma gisoon di nga xam ne man awma benn problème àddina. Man Rox, man damaa ragal ba duma génn ci internet. Gis nga Jaara mi la woon nii, Jaara sama jabaru mag la. Man xaw ma sax ni ñuy utiliser internet. Jaara mi ci sama ginnaaw la doon fanaan ba bës set. Rox, man ñi ma xam ñëpp, koo wax mu ne la Jaara yow lu ñu la xamee jàpp, julli, woor, dem.
Waa léegi yow da ngaa mës a dem ci xaritu bébé Binta yi, da ngaa mës a dem ci xaritu bébé Binta yi di leen expliquer problème bi?
Jamais de la vie. Man xaritu bébé Binta yi xamuñu ma, Rox.
Dëgg la.
Man xaritu bébé Binta yi, Rox, est-ce que mës nga ma gis ñu ne kii ñu taf ñu ne kii mooy yaayu bébé Binta?
Déedéet, moom man lan laa ci xam. Man
Ndax mës nga, Rox, ndax mës nga gis bébé Binta wax ba tudd ma man ne sama yaay?
Déedéet.
Ah, man bébé Binta du wax ba tudd ma. Parce que Ayta la jàpp ne Ayta lay wax yaay.
Ah, kon moom xamul ne woon ne kon moom yow yaa ko jur.
Benn Binta xam na bu baax man maa ko jur, Rox.
Ah, dalaa xeeb wala lan la?
Ci live bi dinaa la wax lu bari.
Ah.
Waaw.
Waa léegi yow moom bi mu juddoo dangaa amul woon loo ko yoree, mu moo tax jëloo woon say responsabilité wala?
Déggoo li ma la wax, man Ayta
Loolu moo tax mu ni la moom mënul wax ci internet bu vie privée am.
Non, xam nga lu tax affaire bi ñëw na ci xoolal chéri.
Ñoo jaar, xoolal lii ñëw na ci internet.
Xaaral. Taxawal, xaaral ma expliquer la. Wuyu ma fii, vie privée amatu fi parce que ñëw na ci internet bi ba pare.
Te fi mu toll nii.
Léegi may ma ma wax man.
Xoolal, da ngay defar sa der wala xoolal, may ma xaaral Jaara, bu leen neexee sax bu leen wax, déglu ma. Parce que poussé wu ma ko pour mu wax. Man mu wax ak mu ñàkk a wax, wutuma ay vues, wutuma visibilité. Même après su ma paree mën naa koo woo ma jox ko conseil, mais dama koy wax benn affaire.
Waaw, merci.
Parce que ñëw na ci TikTok bi ba pare. Te nit ñaa ngi wax ay affaire yu dañ la violoon, ay da nga koo sànni woon, ay da nga koo lii, ay da nga ko waa xam nga déjà mu ngi noonu, version yi bari na. Comprendre nga.
Xëy na Ayta moo juum rek, Ayta dafa mer parce que Adamo lu mu ko def la. Te Adamo Rox.
Waaw.
Su ma amoon sa numéro léegi nii, xaw ma nu ñuy duggee sa numéro, ma yónnee la audio yi ma wax ak Adamo.
Waa léegi yow kay bu fekkee dañoo wax ne yow dañ laay dañ bi nga koy am dañ la violé woon sànni la ci kii ak yooyu te loolu amul, est-ce que doo setal sa der par tamit? Xaaral, déglu ma ma ñëw. Gis nga kii nii, xaaral Jaara, Jaara doo tëj sa micro nga may ma tuuti Jaara, yow tam ma am tam nag lu ma nag développé. Déedéet, parce que boo ma déglu doo xam fan laa jëm. Gis nga yaay jaari mii ak nu mu mënti mel tamit yaay la rek. Yaay yaay la rek. Peut-être ba mu koy jox mère bi amul woon condition yu mu ko yoree. Peut-être jamono jàppoon na ko. Mais bu leen ko sànni, bu leen ko buux. Ci réew mi la bokk, may leen ko tamit mu wax. Peut-être am na condition yu taxoon, parce que xanaa nit du jur doomam di ko sànni. Nit du jur doomam di ko kii, mais des fois nit nekk ci condition yoo xamante ne barki Seydina Muhammad saa boo fóotee sa yére sax doo ko am. Peut-être dafa nekkoon ci ay conditions yoo xamante ne mënu koo yor, mais déglu leen ko, bu ngeen ko dégluwut, parce que mbaam gàtt na waaye nag ci njur gi la bokk. Comprendre nga? Mbaam gàtt na ci njur gi la bokk. Wax ji wax ji wax ji nag, ah, moo jur nag doomam bébé Binta. Ak lu mënti demee tamit moo jur doomam. Même tamit bu ko toppatuwul woon, peut-être am na cause bi tax. Léegi yow da ngay leeral nit ñi ban cause moo taxoon lii lépp am, ban cause moo taxoon jëloo sa doom nga téye ko, ban cause moo taxoon sa doom du wax ak yow, lan la?
Roxu, man kii sama mag bi duggoon démb. Kooku man moo ma yar, moo yar bébé Binta. Kooku man moo ma yar. Ba may génn, ba may dem jóge ci kër gi di dem, dama ko bàyyee ak bébé Binta. Parce que boobu man xale laa, mënuma yor sama doom muy sànku te bëgguma sama doom sànku. Tey Rox, lu ma mënti dem, lu ma mënti am ci àddina, bu ma amoon milliard, sama benn doom bi moo ma ko gënal. Te Binta nag tamit bokk ci famille bu baax, mu am yaay ju baax, mu am baay ju baax. Yaa ngi dégg? Tey bu nit ñi tëb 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 rek dugg dégg benn wax rek ñu ne yaayu bébé Binta dafa soxor wala dafa iñaan. Rox, man bu ma iñaanee sama benn doom bii, su ma iñaanee bébé Binta, kan laay kan laay dimbali? Bi Rox, man li may liggéey pour kan la? Pour sama doom. Li may def ci sama àddina pour kan la? Pour sama doom. Rox, man benn boo bant bii la ma Yàlla may.
Maa ngi lay mais xaaral, kan moo wàcce bébé Binta? Aada, maa ngi lay déglu. Kan moo wàcce bébé?
Rox, yaa ngi may dégg?
Kan moo wàcce bébé Binta? Waa Aada moom maa ngi lay déglu.
Léegi dama bëgg wax ñaari kàddu nga dégg ko.
Waa.
Mère bii nii.
Waa.
Ñu nit ku baax. Day victimiser wu parce que coow li bëri na te xam ne du ko arrangé. Moo tax mu ñëw sa plateforme di aaral comme kuy conférence de presse. Waaw, bébé Binta sama doom la, may ma ma daane rek su ma paree mu wax. Maa ko jur, ah, dama koo bëgg, waxul dëgg. Moom moo war numéro lëx lëx ba am ko.
Xaaral.
Dugal ma ci conférence
bébé Binta.
Xaaral chéri.
Mère bi bu ko déglu de, mère bi nit ku bon la, yaayu bébé Binta bi. Man maay wax ak yow, nii lay def di victimiser wu. Boo ko gisee muy wax buuru mel ne ab Éthiopie wala borom xam-xam wo du melul ci moom, nekkul noonu. Barke Serigne Babacar Sy. Maay wax ak yow, teeyal bala nga koo jàppale, teeyal.
Waa léegi Non, non, man jàppale wu ma ko.
jàppale ngir Yàlla, teeyal. Wax ay preuve la. Démb xam nga ne li ma wane lépp ay preuve la.
Non, man seetaanuma sax sa live.
Waaw, seetaanoo ko, moo tax nag laajal ñi ko seetaan ngir Yàlla ak yonent bi.
Yaa ngi fi Rox, boo bëggee ñu teg ko coupure yaa ngi fi.
Non, mais bébé Binta
laajal ñi ko seetaan. Déedéet, teeyal. Mère bi day victimiser wu, nii lay def. Woo yónnee na ma ay audio pour ma teg ko, maa bañ, moo tax mu ñëw ci yow.
Nit ñi de nee nañ c'est vrai.
Day victimiser wu, kii moo gën a bon ci lu Yàlla sàkk. Parce que nit yaay ju baax du war numéro lëx-lëx di woo lëx. Xanaa déglu appel lëx bi, man sax boo ma gëmul nga gëm lëx. Bu ne carrément lëx, wax dëgg Yàlla yëguma sëy bi. Xanaa appel yaa ngi fi, appel yaa ngi fi, demal demal. Kii du nit ku baax.
Kii boo ko mayee sa plateforme bi, da ngay wàcce sa crédibilité, jeex na. Man damay wàcc, na wax lu ko neex, mais da ngay wàcce sa crédibilité rek, mënoo fi wax leneen. Baax na, xewal.
Jërëjëf Aada. Waaw, kontaan naa. Léegi bébé Binta dafay yéegoon léegi te dama gis ne dañ koo wàcce. Bébé Binta dafay yéegoon léegi, kan moo ko wàcce? Kan moo wàcce bébé Binta?
Du ma ko def ba ba may sangoo suuf.
Bébé Binta dafay
Mais Omar bii ma def lii moo tax démb Omar ba mu ne ma man woo naa Adamo, man dama tiit Rox ba ne ko man juruma bébé Binta parce que xaw ma réseaux sociaux, xaw ma réseaux sociaux, xaw ma internet. Nañu waxante dëgg. Tey ñu jël sama sutura, sama sutura doom, sama sutura ñu xaawi ko. Sama doom dafa nekk ay nawlewoom ci TikTok bi, sama doom dafa nekk ak nawlewoom ci réseaux sociaux yi. Man àdduna du yàgg.
Ah, waaye nit ñi nag, ah, jox nañ Adamo dëgg de. Man xaw ma nan la demee, mais jox nañ Adamo dëgg de, comprendre ma.
De Rox, bu dee bëgg nga ñu teg ko, ñu teg ko.
Ku jox ak man xolal Rox, man ragaluma loolu, barki yonent bi ragaluma loolu. Ñu jox Adamo dëgg ñoo xam.
Waa léegi yow problème bi lan la? Xaaral yow, xaaral yow, bébé Binta bi mu nekkee xale dangaa demul woon doon ko gis, wala daawoo toog ak moom, wala da nga bàyyi ba après bi mu nekkee mag ni ba nit ñi xam ko, après yow ci nga ñëwee nga feeñu ko wala?
Rox, man sama doom bi Binta mi musuma tegg ci moom bët ak tànk, musuma tegg sama loxo ci moom. Même bu ma amul ay milliards, ma yor sagaru 1000 francs sax, dinaa am lu ma bokk ak moom. Yaa ngi dégg?
Ah, yow da nga ko doon toppatoo.
Même bu may liggéey sax, dama doon yónnee Ayta, dama doon yónnee sama beneen mag, ma ne ko demal nga joxal ma Binta, même bu dee 1000 francs wala 100 francs. Ayta woo ma ne ma Binta mi ngi yónnee sa xaalis bi da koy yàq, ay pizza gi hamburger la koy jëndee. Même bu dee benn sagaru t-shirt wala benn sagaru t-shirt wala benn sagaru slip, jëndal naa ko sama doom. Rox, lii musuma ko def ci àddina. Te lii nag xam naa ne haine buy am sama diggante ak sama doom ba ba may sàngoo suuf, parce que affinité mënatu fi amati, mbëggeel dootu fi amati.
Waa léegi yow tamit lan moo tax? Xaaral.
Omar audio yu mu joxe, Omar audio yu mu joxe ne jaari ba moo ma yónni yaayu bébé Binta, damay deete, damay layoo ak sama loxo ndeyjoor. Duma
Gars yi de nee nañ c'est pas vrai, nit ñi nee nañ c'est pas vrai de.
Yàlla waat naa ko ci Yàlla, yal na ma Yàlla ate ak moom. Ku wax c'est pas vrai, amul benn problème, parce que jaara mi ma dugal ci kii bi sax, man naruma woon dugg ci benn internet di wax.
Adamo nee na nga jëlaat ko.
Ko yónnee, c'est très clair.
Waaw.
Rox, bébé Binta moo ma woo téléphone, moo tax ma yéegaat léegi la coupé ak man.
Waaw.
Bébé Binta moo ma woo téléphone nii léegi. Sama appel, sama WhatsApp. Nee na ma maire bi bu waxee ne mus sa dem ci ay nit di wax problème bi, yàgg na ko wax, moo dem ci Fatou Ndiaye ci boppam ne ko man bii maa yaayu bébé Binta, Fatou Ndiaye bii nekk Touba. Mais bébé Binta mer na te mi ngi jooy ci téléphone bi. Barki Serigne Babacar Sy, maire bi di ko baax, léegi la coupé ak man, moo tax ma yéegaat. Kon man bu ma amoon réeroo, déglu ma, bu ma amoon réeroo ak bébé Binta, bébé Binta du ma woo. Su ma amoon réeroo ak yaayu bébé Binta ki ko yar, du ma woo. Ñoom xam nañ li ma leen di jàppale, xam nañ ko ñoom. Xam nañ ko.
Coupé naa ko.
Waaw kay, bébé Binta moo ma woo téléphone léegi, mi ngi nii léegi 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 nii, appel baa ngi nii léegi léegi. Bébé Binta moo occupé léegi, moo tax ma yéegaat. Bul jàppale.
Nee nañ naa arrêté sax commentaire yëpp sax yow lañ àndal. Waaw, léegi tamit kon, ah, loolu moom ëpp na di yow nga dem sa ay.
Waaw Rox, bégg naa leen ah.
Waa, ñu ngi lay nuyu. Kii nii kan la?
Man la Medza Bril. Des fois damay def.
Kan la? Bril la wala? Ci boppam.
Non, man xaritu Bril laa quoi. Et puis damay def ay vidéo quoi des fois. Mooy loolu, des fois damay def ay live. Et puis di leen wax maire bi moom, wax dëgg Yàlla, li mu def rafetul quoi. Pour man, soo amee sa doom, war nga koo encadrer, nga wan ko yoon, mais pas nga koy yàq ci réseaux sociaux yi. Te parce que xas na ba yàqu, xam nga, xas na ba ñaaw quoi, comprendre nga. Sa doom boo ko yoree, surtout maa ki nga xam ne day waaj a dem ci affaire u sëy, da nga ko war a jàppale. Mais ins bi nii gën na ko yokk problème, te après da koy gën a sonal. Pour man yii moom, wax dëgg Yàlla, yaay waru koo mën a def doom quoi. Même lu mu métti métti sax, xoolee noonu la ko arrangé, mais pas ci réseau yi, parce que mère bi moom moo ko yóbbu ci réseau yi. Bu ko yóbbu doon, kenn du ko xam quoi. Pour man mooy loolu.
Rox, maa ngi jégalu de, mère bi dafa bëgg, elle veut détruire la vie de sa fille. Version yi li muy wax noonu, dafa bëgg a détruire bébé Binta.
Ok.
Roro, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maluka.
Yaa ngi ci jàmm?
Man de, comme man yëfi comprendre ma.
Roro, ñun démb ñi ngi woon ci live Adamo. Mère bi, version bi mu wax ci vocal yi Adamo teg démb ak li mu ñëw di ko wax fii, c'est tout à fait le contraire.
Dafa nekk di victimiser wu instant bii nii. Moom moo cherché contacter Ada, moom moo cherché contacter lëx-lëx, moom moo leen woo, moo joxe audio yi, moo def lépp, moo indi problème bi ci réseau yi, moo xaawi sutura doomam. Kenn xaawiwul sutura doomam. Am na nag ay raison peut-être pour def loolu, mais moom moo ñëw ci réseau yi, moo indi lépp ci réseau yi. Démb li mu te li Aada moo teg lu leer naññ la. Nit ñi dofuñu, ay xel lañu yor. Voilà, kon bu mu ñëw di changer version, nit boo defee erreur da ngay assumer, mais doo ñëw di changer version di victimiser
Xaaral Maluka. Ah, allo.
Rox, benn message la jàllale waat. Xam nga Sénégal yi dañuy jógee ci lii di profité naan waaw Adama du nit ku baax, moo weer bébé Binta. Ñooñu sama noon yi la, mais bébé Binta maa ngi dégg moom moo ma woo léegi, moom xam na ne man fi ma ko toll, xam na loolu. Yéen ñiy wax nag, man duma leen déglu, samay néewul ci yéen. Man bébé Binta ci alaam lu may waxal ak yaayam ji ko yar, te ñoom xam nañ ne man mii defuma benn erreur, li ma def lépp noonu la. Bébé Binta léegi rek la ma envoyé message ne ma merci beaucoup, tegal ma ci ay kër yu bëri, sa liggéey rafet na, kontaan naa ci yow.
Commentaire yi sax tan wax comprendre ma kaa bi.
dëgg ci mer moo xam Ku dem nag di laay fal Adamo naan Adamo weer bébé Binta du nit ku bon, ñëpp noonu la ñuy doxee ci live yi nii, parce que ñooñu Adamo moo leen arrangé wul. Mais Adamo li mu def xam na ko. Man su ma doon nit ku bon la, bébé Binta laay woo. Wala wuy ma Rox, su ma doon nit ku bon, bébé Binta laay teg naan bébé Binta yaa bon, am sa yaay bàyyi ko fi dem yaayi jàmmoor nangam. Mais dama dugg version mère bi xam ne mère bi du ko baax, mérité wul loolu.
Waaye tam aada wuyu ma
Déedéet.
Waa léegi Adamo Waa léegi Adamo, wuyu ma.
mère bi du ko baax moo tax. Waaw.
Est-ce que tamit doo jéem a rek, xam nga yaay tamit yaay la rek. Est-ce que tamit doo jéem a arrangé tamit, xoolal mu sedd, parce que gis nga yaay kenn mënu koo sànni, moo ko jur tamit aada. Est-ce que duñ jéem rek mu arrangé, mu accepté ko rek.
Waaw.
Muy yaayam, su amee lum ko may, mu may ko, parce que mu nàcc ci moom ci table ji. Jarul mu fayantoo ak moom.
Léegi Rox, xam nga lan mooy problème bi? Rox, xam nga lan mooy problème bi?
Waaw.
Yenn jur yi ci doom yi jëloo say responsabilité ba tey mu neex ñi koy def Sénégal dafa bëri. Nga yar sa doom, seetlu woo ko, xamoo ndax mi ngi lekk, xamoo ndax mi ngi naan, ndax Binta ci lan la nekk. Gis nga ko da koo sànni ci njabootam, boolewu ko ci. Mais ay te diir yar ko, def ci moom yar ak taalibe. Ba tey jëkkër ñëw mu may ko jëkkër, muy wër ku ne mu wala ne la man maay yaayam, kenn xamewu ko yaayam. Yaayam ñëpp danoo jàpp ne mooy ay te diir. Sutura bi bu demee ba xàmmee ko tey ji yaayu bébé Binta bii la muy Jaariyatu Ba moo woo Fatou Ndiaye ne ko man maay yaayu bébé Binta. Bébé Binta moo woo téléphone léegi wax ma ko, mooy woo lëx ne ko fexeel ba ma jokkoo ak Adama la ko wax.
Loolu lépp dëgg la. Wuyu ma, li nga wax nii.
Waaw.
Dama la koy dëggalal. Xam nga la moo tax ma la koy dëggalal? Dafa metti ci xol nga jur sa doom, toppatoo woo ko ak tout.
Waaw.
Dëgg la de. Loolu kenn mënu koo teggi nga di ci teg leneen, mais tamit il faut mu am xolu muñ. Parce que fii nit ëmbal nañ fi sax nit. Papaam bañ ko, mu dem ba nekk footballeur bu mag. Di jël accepté papaam, bàyyi loolu lépp mu
Waaw, mais Roxu. Mais Roxu.
Waaw.
Lii dafa am différence. Xam nga lan mooy différence bi?
Waaw.
Bébé Binta ci boppam.
Ah.
Influenceur la bu mag te ñëpp xam ko, mu am 2 millions followers Sénégal di ko topp, ñëpp bëgg ko. Kenn mun sax xam ne bébé Binta fii la jaar, lii mooy viwam, kii mooy yaayam, kële mooy yaayam. Sànq ni sutura boppam, nekk ci sutura ba ni muy amee jëkkër ba tey muy neex. Tey mu bàyyi ba lan moo tax mère bi sax lii muy def nii defu ko avant muy am jëkkër? Loolu rek laa bëgg xam.
Ah, ñaaw na nag.
Maanaam lan moo tax defu ko avant? Warul télé yi ne maa yaayu bébé Binta avant ñu koy may fàllu. Kii du nit ku baax.
Waaw, dëgg la de.
Man maanaam yow li ngay wax du ma ci ànd ak mère bi, mënoo leen a wax a wax a wax ba ma yërëm mère bi. Yaayu bébé Binta baaxul te bébé Binta
Non, côté boobu moom dëgg la moom.
Bébé Binta ànd naa ak man, moo jur bébé Binta te bébé Binta man la àndal. Xanaa kon loolu leer na. Moom moo jur bébé Binta te bébé Binta man la àndal te man lay waxal téléphone.
Waa, mais wuyu ma, xoolal, loolu lépp dëgg la, parce que waru ko woon a bàyyi ba mu am jëkkëram ba nekk ci ay nawleem, muy ñëw di sàggi sagam, di wàcce personnalité.
Mère bi bu sañoon mère bi de li mu bëggoon.
Kenn d'accord ci, mais
li mu bëgg, mère bi moo wax la
Dans 5 jours nga war a réceptionner aussi, nga bàyyi ba moment boobu.
Léegi mère bi moo wax la lan la bëggoon. Ma live saaga ndey bébé Binta bu dellu ci yaayam. Muy xas biir, déglu ma, xas mère ay te diir wax ko ni ko juru ko nangam nangam. Léegi yow nga live ci ndax yow waroon doon laa woo lëx-lëx ak soko keneen ak keneen. Léegi nag Yàlla def ne moom mënu maa jot parce que man kenn du ma jot. Man pour nga jot man c'est difficile. Ci lëx lan jaar daal di ko fexeel ngir Yàlla ak yonent bi ba du jot Aadama, parce que dañ koy wax ay kàddu bu jëm ci bébé Binta. Nii la appel bi demee, moom sax lëx da koo enregistré. Yaa ngi dégg? Comme que maa ngi ci oto, xam nga lan moo tax mais maanaam yaayu bébé Binta enregistré wu ma ko, parce que maa ngi doon dawal def téléphone bi haut-parleur. Yaa ngi dégg, ci rajo bi ci oto bi la nekk. Ma ne ko maa ngi lay déglu, muy expliquer di làkk ay français. Ma ne ko man mais dégguma français, boo dee wax olof waxal wala li ngay wax ñemewu ko. Ku xool démb sama live dama wane conversation yi, mu woo ma appel jotuma, dama kuku boo ma bind lépp, man aw ma sax numéro am. Ku seetaan live bi xam na ko. Aw ma sax numéro am.
Yaayu bébé Binta nekkul nit ku baax. Rox su ma répété, nit ku baax dëgg, même boo juree sa doom, keneen yar ko sax, te mu sàng boppam sutura ba yegg fii am bis bu neex bii, mais muñal sa xol la nga daan muñ, bàyyi noonu mu continuer.
Mariage bi passé.
Waaw kay, mais nga bàyyi ba muy waaj a mariage di xew, ngay wër di pour ñu yàq deram, ngay wër pour yàq Aïta Ndiir. Aïta Ndiir jigéen ju baax la. Jot naa ko téléphone, waxtaan naa.
Kooku moom xaw ma ko, mais moom
Aïta Ndiir ñaan na ma ba sonn. Xoolal, ñaan na ma ba sonn pour wax ji bañ a jëm ci kaw. Mais boo gisee ma déglu ma.
Je suis d'accord avec toi.
Waaw, boo gisee may ma daane Rox. Boo gisee ba jël wax ji aj ko ci kaw, dama bëgg ñu xam kan mooy yaayu bébé Binta ak ni mu mel, parce que même bu ma ci waxul, mère bi dina jaar ci yeneen i nit yàq deru bébé Binta Aïta Ndiir, te Sénégal yi du xam ni mu demee. Comme que Sénégalais yi mën la di seetaan te bëri na ay nit, ma jël conversation bébé Binta, jël conversation ki yar bébé Binta, génnee ko. Yaa ngi dégg? Ba ma ko génneewee ba pare, dem naa jéggalu ko, mu ne ma defoo dara, li nga def c'est tout à fait normal. Bébé Binta nee na ma jërëjëf, merci beaucoup, yónnee ma kër yu bëri. Boo xoolee sama post, sama passe, posté naa ko. Parce que man tuutu ma, su fekkee damaa tooñ damay jéggalu. Mais moom bébé Binta leer na ma ne moom leer na ko ne Adamo bii deful dara, moom xam na ko, moom loolu la xam. Bu ma defoon dara, yaayam bu duggee fii ci appel bi, yéen a ko wàcce. Pourtant man la woo téléphone ne ma yaayam li muy wax du dëgg, parce que moo woo Fatou Ndiaye ne ko maa yaayu bébé Binta, maa ngi seetaan laay Fonox, moo ma woo téléphone, moo tax ma duggaat. Kon xulloowul man ak moom, man ak moom on se connaît.
Ah, loolu moom.
Kon léegi keneen ku ciy wax nag di xas Adamo wala nga fay jaaraal di profité ci Adamo, loolu sa affaire la. Man bébé Binta laa am ci luy waxe te kontaan na ci man, bëgg na. Mère ay tëddin bi ko yar kontaan na ci man, bëgg na. Ku bëggul yaa xam. Mais yaayu bébé Binta bi ko jur ci biiram muy jaariyatu ba du nit ku baax, point.
Waa léegi loolu moom wax dëgg Yàlla, yonent bi fi mu ñëwee annoncé ko, man d'accord ma, parce que nit sa doom da nga koy sagal, ndax bébé Binta wax dëgg Yàlla benn moroomam yabu ko. Xale boo xam ne la ñëpp a ko bëgg, mu nekk ci xolu nit ñi, kenn xamul woon histoire am. Man lii bi ma ko déggee damaa choqué wu. Munoon naa bàyyi ba xew mi paase sax, wala mu bàyyi ba lijjanti ko, mais comme ni mu ñëwee nii ci digg nit ñi, ñu di ko xoolee bët boobu ba pare ñu ciy wax ay affaire dañ ko, loolu day tax moroomam yi
Am na ñu naan nag, damay répété, am na ñu naan ah yaayu tante ki yar kii bébé Binta moo def erreur, waru woon a wax Adama loolu, moo toj kaas yi, nangam nangam. Deful erreur de. Ki njëkk a def erreur mooy yaayu bébé Binta, jaari yetu baax. Mère bi dañ ko doon jóg di ko yàq, moom tamit muy expliqué ni mu demee. Yaayu bébé Binta du gor. Xam nga la moo tax du gor? Parce que ñoom ñaar ñëpp mère bee leen yar. Maanaam moom mère bee ko yar ba mu màgg. Ki yar bébé Binta nii moo yar yaayam.
Moom nee na moom dafa doon liggéey, loolu dala wax sànq.
Waaw, non, moo ko yar, fa la doon liggéeyee. Mère bi wax na ko, mais boo dégloo vocalu mère bi, xanaa yow seetaanu live bi yow Rox?
Dama ko man boobu man maa ngi live, seetaanu ma ko, man damaa yëg li xew.
Waa kay, léegi yow da ngay xoolal boo léegi bala ngaa taalal sa live dina la taalal ngir Yàlla yi
Man xaw ma sax, man damaa
Yaa ngi fi Rox, boo bëggee ñu teg ko.
Déglu ma, xam nga nan ngay def bu ëllëgee boo dee live fati xamoo lu xew, da ngay bàyyi bala ngaa live di jël kenn, xool live yi, jàngaat affaire yi, xool ni mu demee, xool résultat yi, nga xam ne bu dee taj boo jëlee ndaw si di nga xam fooy daanele ak fooy waxe. Mais yow mère bi naroon na laa piégé, nga defa naan ay waaw wax na dëgg kay, mooy yaayam, yaay yaay la. Da nga comprendre kii du nit ku baax, mus ta baax te du baax mukk ci àdduna bi.
Dëgg la, mais Adama Mais ba tey tamit xoolal, loolu lépp dëgg la, comprendre nañ, mais xoolal nañu jéem a fexee rek bébé Binta xëy koo jéem a accepté bu ndaw rek, parce que xam nga lu tax moo ko jur, wax ji li muy bari bari moo ko jur.
Nii la kaa bi demee.
Xam nga Yaay billaay yow xoolal, dëgg dëgg la de, lii nii Lii nii laa wax mu def.
Mérito wu ko de. Mérito wu ko de.
Ah, wax dëgg Yàlla kenn rafetlu ko, mais tam yaay kenn mënu koo sànni. Adamo moo nàcc ci kawam.
Man de sama yaay bu ma defoon nii ma bàyyi.
Arrangé rek, jéem a arrangé rek rafet. Gis nga
Sama yaay bu ma defoon nii ma bàyyi ko laa wax.
Wax ak non.
Waaw, mais Amadou Kii Adamo, yaay yaay la rek.
amul lu arrangé.
Adamo.
Yaay yaay la ba ci lan? Yaay yaay la ba ci lan?
Xaaral Rox, dëgg la. Adamo, li nga wax dëgg la.
Yaay yaay la di Di wax lu bon.
Adamo, li nga wax nangul nañ la ko. Li nga wax dëgg la.
Yaay yaay la ba ci lan?
Ma ne yaay yaay la, li nga wax yow nangul nañ la ko. Dëgg la.
Ay tëndiir daal mooy yaay, moo def rôle yaay, yar doom.
Non.
Kenn dégg ko ci ay détails. Ay tëndiir mooy yaay.
Kenn mënu koo génnee moom ci loxoy
Yaay dëgg dëgg boo ko dee wër ki yar bébé Binta la muy ay tëndiir. Soo dee wër yaay ju baax, yaay ju xam àdduna, yaay ju gore, yaay ju am kóllëre te bëgg ay doomam, mooy ay tëndiir. Koo koy yaay ju baax.
Non, loolu moom dañ koo d'accord moom.
Waaw kay, ay tëndiir mooy yaay ju baax.
Yar bi mu ko yar moom, boo xoolee bébé Binta, xam nga ne sonnul.
waaw,
Yar na ko yar boo xam ne xale bi boo ko xoolee xam ne sonnul.
Non, bébé Binta, elle est bien éduquée.
Yow Rox yaa ngi wax, yow Rox yaa ngi wax, mais commentaire yi kenn àndul ak yow.
Yow man xam naa loolu man ah.
Da ngay wax sa affaire rek di wax.
Non, mais Adamo, Rox day defar, Rox jigéen la, Rox day defar.
Waaw, may ma, may ma lalal basak, may ma.
May ma man ànduma ak yaay ji de, xaaral.
may ma Rox rek, Rox rek leen sa taalibe yi nag, ay basagu Rox soog ak sida de Rox rek, bari de Rox rek leen sa taalibe yi. Man yow laay waxal, dama ne Man waxuma ak ay tibu kii ak yooyu. Man yow laay waxal, dama ne yow sa jëmmi bopp, yow bi nga xam ne nii yow yaa yor sa tib. Sa tib nga xam ne nii boo dee taj ñu mel ne ay seko da nga leen di wax temps fi mu nekk, ñu mën a féete ci temps boobu. Yaayu bébé Binta nekkul ci dëkk, nekkul ci lu baax, benn toogul bébé Binta. Bébé Binta yaayam ba mu yéegee léegi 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 nii wax ak yow téléphone, bébé Binta da ko dégg, daf ma woo appel direct dama Adama mi ngi noonu di wax ci live Rox naan ay musa wax nit ne maay yaayu bébé Binta. Wax na ko Fatou Ndiaye, moo woo Fatou Ndiaye ne ko man mii maay yaayu bébé Binta. Moo ma ko wax léegi léegi, ma ne ko yow bul dugg ci Rox, dinaa yéeg ci Rox laa leeral ko. Bébé Binta moo woo téléphone léegi.
Ah.
Waaw.
Kaa bi man damaa rëcc, man comprendre damaa ñëw.
Léegi nag comme que da laa rëcc nag, comme que da laa rëcc nag, ñenn ci sa seko yi dañuy fexe di
Non, non, ñun dañuy kii, non, non.
Waaw, ñoom dañuy fexe di wër yeneen live yi, comme que yow da ngaa bari ay seko.
Non, non,
di wër yeneen live yi di xool la fa.
Non, non, Adamo du seko de, dañuy defar rek.
Waaw, yaa ngi non, yow la lan xamoo nooy waxal. Yow xamoo nooy waxal bébé lan lan.
Mbolu may ma, man bébé Binta laa yërëm ak ni mu nekkee xale nii di dugg ci sëy, war a def mariage am, te nit ñi yabuñu ko woon, mu am image boo xam ne dañ ko koy xoolee. Man ci man fi mu toll looloo nekk man.
Waaw, kooku nag yaayam moo ko ko teg nag, kon kooku du ko baax, yaayam moo ko ko teg.
Sama problème.
Yaayam kaay moo wax la de. Lëx benn vocal rek la ko enregistré, mais des na. Lëx mu naan lëx ànduma ci sëy bi, mu ne ko yëgu ko. Léegi nag mu lëx ne ko da ngaa juum, moom xam na ne moo def erreur. Li lay wan ne kii faux type la, da ngay dem nga dégluwaat vocal yi, nga déglu moom conversation ak lëx, doo koy ñëw jël. Yaayu bébé Binta bi ko jur ci biiram muy Jaariyatu Ba du nit. Kenn xamul woon bébé Binta sax yaayam. Ah, waaye yow bu bàyyi woon noonu ñëpp dañ naan am na yaay, am na papa. Barki Serigne Babacar Sy.
Waaye maaleykum salaam. Ci Yàlla awa ama ci loone.
Nii la demee, man nag maa ngi toog ci kaw tëj sama micro di leen déglu.
Awa ama.
Yéen ngi ci jàmm rek so.
Maa ngi ci jàmm, awa ama.
Man sax sama mag ji, xam nga ne man du ma dugg sax ci ay laay fii.
Dëgg la.
Ndax damaa weex dunk. Waaye wax nga lu am solo, nee nga yaay yaay la. Mais gis nga rox, man damaa sax jooy, barke Serigne Babacar Sy. Gis nga mère bi, fii ñëpp a bëgg yaay, fii ñëpp a fonk yaay. Mais man mère bi d'accord ma ak moom. Parce que Bébé Binta nekk na xale boo xamante ne xale bu am ful la. Xale bu baax, xale bu bëgg nit, barke Serigne Babacar Sy. Mais mère bi li mu def rafetul. Parce que munoo toog yow ba sa doom war a xew, yow nga génn may ko diir, ndax fii koo gis ci àdduna am na noonu. Te tey ay noonu Bébé Binta ñi ngi toog di fecc. Te parce que mais war na xam ne ay ànd doom sax am na fa ay noon, fi mu dëkk am na fa ay noon, ci liggéeyam am na fa ay noon. Man lenn moo met ci àdduna. Lan moo tax léegi nit ñi bëgg a jël seen problème bu ñu am ci àdduna rek war ko faj seen kër, duñ ko faj, dañuy ñëw ci internet bi. Yow boo ñëwee ci internet bi mënoo fexe ba mu faju. Da ngay siiwal sa doom rek wala nga siiwal sa problème, mais mënoo fexe ba mu faju. Mais mën nga wax ci internet lu ne, mais ba mu des lii, lii dafa ñaaw. Man mère bi xaw ma xamaa ne ma ko, mais d'accord ma at moom. Te fii ñëpp a bëgg yaay, ñëpp a fonk yaay, mais mère bi kenn d'accord, ku d'accord ak mère bi rek naa féq nga. Barke Xalifa Ababacar Sy, li mu def nii dafa ñaaw, toroxalul Bébé Binta nag, boppam la teral, la toroxal. Ndax Bébé Binta nekk na xale, nekk ci showbiz ba xëy Yàlla may ko jëkkër tey moo mu war a xew. Kon mère bi toroxalul Bébé Binta, moom la toroxal.
Mère bi moom li mu def doy na waar.
Nañ xoolaat li ñuy def.
Ànd ñoog moom.
Nañ xoolaat li ñuy def, nañ xoolaat li ñuy def. Li am benn sens. Yàq doomu jàmbur sax, yow imagine suba loo ci am, asumaan sa doom bi ngeen yaa ko jur. Man Bébé Binta sama rakk la, mi ngi may dégg ci laay fa nekk, man moom dañuy waxtaan, sama rakk la bu yàgg, kenn soo bis boolewuñu. Xale bu ma bëgg la, xale bu ma déggal. Mais gis nga, bu mu tiit, bu ma ragal, réew mi def fi dara lu ñaaw, def fi dara lu bon. Sénégal nag bëgguñu ko baax, parce que lii nii di nga gis ñu profité di kontaan di reetaan. Nañ ko takk takk moroomam. Kon yow yaay yaayam, yaa ko war na sagal. Mais sa doom war a xew, nga yàqu àddunaam nii. Mais est-ce que dina bëggati ci xewam rek su dara? Nañ waxante dëgg.
Bët man kay damaa jóom.
Non, nañ waxante dëgg. Mère bi moom xaw ma may dégg, xaw ma dégg, mais li mu def dara rafetu ci. Man gëj naa sax yéeg ci live, mais lii moom ñaaw na trop, ñaaw na trop. Mais bébé bi dama naan ko na muñ rek. Àdduna moom lu ñëw sa kaw rek.
Xam nga moom tamit ndeysaan indiwul boppam ci àdduna. En tout cas fexe na ba téye na boppam, maye nañ ko. Bokk na ci xale yu baax yi kay. Bu mu ko def problème. Bu mu ko def problème, na ko jël rek, bañ koo def problème. Te xam ne àdduna moom ak nattu moom bébé Binta indiwul boppam ci àdduna. Même tam mère bi ko yar tam, chapeau à toi, parce que sonnul. Xale bi boo ko xoolee dafa rafet, elle est toute belle.
Ba pare boo ko xoolee di nga xam man kii du xale bi, doo ko xool ba xam ni kii sax yow yarluwaan la. Doo ko xool ba gis sax yarluwaan ci kawam. Mère bi ko yar tam chapeau, ku baax la. Xam naa jël na ko, def na ko comme ay doomam, ndax parce que xale bi namul dara. Xale bi foo ko fekk day correct, macha Allah. Man ku ma ne woon bébé Binta mii nekkul kër yaayam ak papaam, man dama naan c'est pas vrai, dama naan c'est pas vrai. Waaye lii tamit ngeen bañ ko koo xoole rek, suñu doom la, suñu rakk la, sénégalaise la comme ñun. Xewam bii nañ ko jàppale mu xew xewam. Waaye nag Sénégal moom mu ngi nii, ñi ciy cëppi cëppi nii, xam leen ne moom indiwul boppam ci àdduna. Yàllaa ne woon histoire am fii lay jaare, ngeen comprendre ko ci loolu rek te ngeen bañ ko koo xase. Man dama jommi. Rimu Sa caméra waa.
Roro. Roro, boo fàttalikoo bi ñuy jotee ñoom ñetti xale yi.
Waa.
Ku ci nekk dafa tafoon yaayam. Moom ci la tafee photo ki koy yar, ñu naan ko ay demal nga génnee sa vrai photo yaay. Kon nga xam ni kon yaay ji moo dem ci ñoom wax leen que ni man mii maay yaayu diw. Kon lépp yaayam la, moom moo dem di xaar.
Leen daal laa bëgg léegi commentaire yi. Commentaire yi daal, bu ngeen ma mënee bindal ay te diir defal ma ay kër, dinaa kontaan, ndax jigéen ju baax la, moo taxawu bébé Binta fu bébé Binta tollu moom la. Maa ngi tëjaat sama micro.
Kum nuyu naa leen yéen ñëpp. Loolu am na malukaat li mu wax léegi nii, loolu am na, ñetti xale yi def nañ ko. Kon tey jii benn xale bi bu demee foofu naan da koy réconforter, loolu du dëgg tamit. Li muy def nekkul ci moom. Bébé Binta, Yàlla dafa dogal ne ñëpp a ko bëgg, day mel ni amul noonu. Bébé Binta ñëpp a ko bëgg nag, xale bu baax la. Foog naa ne kenn du xuloo moom ba di ko sax fàttali genre affaire yooyu noonu, parce que moom andiwul boppam ci àdduna. Yaayu bébé Binta nag mooy nit ku bon, parce que yow mënoo jur sa doom, nga wasin sa doom ba pare nga ñëw sa doom di ko toroxal ci digg nit yi fii nii. Lii kenn xamu ko woon, jarul woon sax muy ñëw di ko wax. Moom mu wax ko instant yi lan la def, xaawi sutura doomam. Doomam, imaginer doomam démb nan la war a dundee affaire bi. Ñëpp découvrir secret wam, jooy na ba sonn. Imaginer boo nekkoon ci place bébé Binta tey, nan ngay réagir? Lii metti nañu, metti na ñëpp, metti na àdduna. Yaayu bébé Binta, yow nit ku bon nga, doo sax yaayam nag. Ki ko yar da kaa considéré comme doomam, yar ko yaru benn benn doom. Boo duggee kër ñoom bébé Binta, ay photo bébé Binta kese kese ngay gis si buntu bi ba si kaw, ay photo bébé Binta kese, tellement que mère bi da kaa bëgg, da kaa bëgg bëgg, mel ni comme si moom moo ko jur. Kon kooku moom la ñuy considéré comme yaayam. Yow nag li nga bëggoon doo ko fi amee. Yow foo yaay.
Baax, xoolal ba wax leen, ba jox leen benn exemple. Ñaati yoon laa taf man bébé Binta di ko saaga ay day? Ñaati yoon laa taf bébé Binta di ko xas? Est-ce que woo na ma téléphone, lijjanti na sama numéro ba défendre doomam? Déedéet. Bàyyi ba mu am mbégte lu neex muy woote di ko yàq. Imagine ndax kooku baax la. Ñaati yoon la Adama affiché bébé Binta di saaga dayam? Ñaati yoon? Wax leen. Ñaati yoon laa jël ba gars yi naan ma bébé Binta rek la bañ? Ñaati yoon laa jël bébé Binta lu ne ma wax ko ci àdduna bi? Est-ce que yaayam lijjanti na numéro Adama ba woo ko ñaan bébé Binta ne bu ko saagaati sama doom la? Bu ko mu sam tey mu bàyyi ba mu am mbégte, am contact ba war a xew xew lu rëy, nga woo Adama rek lijjanti numéro ba am ko pour mu yàqal la bébé Binta. Kii ku baax la. Waaye xaaral ma tëjaat waaye ah.
Non, sama gars yi, tu yow li may wax mère bi.
Bébé Binta laa doon waxal léegi téléphone, moo taxoon ma tëj sama micro nii. Bébé Binta laa doon waxal. Nee na moom, nee na moom man danga may gis nii nga foog ne kontaan naa, kontaanu ma. Nee na problème bi yàgg na. Nee na lu mu mën Aysa Ndiir a tax mu mën ko ak jëkkëru Aysa Ndiir. Nee na namul dara. Nee na boutique sax lañ ko ubbil jox ko ci kër ga foofu. Nee na école bu cher ñu dugal ko. Nee na xew mi biñ ko yëgal yaayam, nee na dañ ko doon saraxu pour wax ko pour mu nëbb lii ba xew mi paase. Nee na biñ ko yëgalee xew mi, nee na da leen a toroxal ba mu ne tot. Mu ne leen ñëwul, mu ne leen ñëwul. Ba pare am ñu mu wax ne dina yàq xew mi, mu ngi wër numéro Adamo pour yàq xew mi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Moom nee na Aysa Ndiir, xaw ma kan mooy Aysa Ndiir, ak nee na kiiw Aysa Ndiir moo tax.
Ndiir moo ko yar, mooy yaayam. Ayta Ndiir mooy yaayam, moo def
Loolu la wax léegi. Nee na léegi lan moo tax yaay ji da ko doon menacé naan ko dinaa dem ci sa nawle yépp ma wax leen li xew. Nee na ñu di ko saraxu di ko ñaan pour mu nëbb affaire bi ba xew mi paase. Mais da doon lijjanti numéro Adamo. Dégg naa di wax ne ko dinaa yàq sa xew mi, comme bu fekkee man maay sa yaay te faalewu ma, dinaa yàq sa xew mi, genre truc yooyu. Dama koo yërëm sax, eggalew ma sax ak moom, dama koo coupé. Waaw, kon nag mère, bu fekkee lii nii yow yaa ko def, defoo lu rafet, defoo lu rafet. Yow déjà moom defoo ci moom dara. Moom nee na ñee ñoo ko dugal école bu seer. Nee na bu du woon ñooñu kon moom ba tey ji àdduna.